Directeur de l'assainissement génnam gi démb.
Waaw, bon, tey bu ñu ba ñu toon exagéré, dañ naan ko kenn laaju la li ngay wax. Maanaam moom sénégalais yi xaaruñu ko, laajuñu ko, li muy wax intéressé wul nit ñi. Daam kuñ jam daam, voilà, sénégalais ci ñoo waroon manko ne ko yow li ngay wax kenn dala koo laajul. Daam kuñ jam baaraamu tuuma te am na gémmiñ, moo fi gënoon a rëy làmmiñ, dàq fee wax. Moom lañ soxla mu ñëw leeral lii ñu ko tudd lan la. Xam nga du directeur bi moo joxe marché bi, du moo wañaar loxo seex, du moom la seex doon bindanteel, du moo kalaame seex bañ dàq ko ci li seex wax. Léegi ki kalaame seex bañ dàq ko, ki seex tuumaal ak ki seex ne moo fay ay journaliste pour mu yàq deru seex, kooku lañ soxla te moo fi gënoon a rëy làmmiñ nag, fàtte xaju fi. Léegi nag moom moo war a ñëw leeral lii ñu koy tudd lan la. Wala bu dee dëkk bi am na procureur, je précise, bu dee dëkk bi nag am na ab procureur laa wax, procureur boobu autosaisir. Man problème mu ay canal yu ñu war a jël ak jën bu màgg ak yooyu du problème. Xam nga lan mooy problème bi? Ndoxu Touba mooy problème bi. Ku ne la man am ay scandale ci am te am naa ci ay preuve te duma ko waxagum, wax jot na, kooku na ñëw. Procureur boobu, procureur lañ soxla mu autosaisir ci mbir mii, parce que bu dee Jomaay ak Sonko mbir mii du leer, parce que Jomaay ay Cheikh Tidiane Dièye, Cheikh Tidiane Dièye Jomaay, Jomaay ay Sonko, Sonkoy Jomaay, ñooyam mbir mi dara umpu leen ci. Kon caaxaan baaxul. Ay jéem a jaar fële di yónni ay kii, yónni golo mu yónni geen ba, yooyu ñun nekkuñu ci. Ñoom ñooñu woo ci transparence, jub jubal jubbanti, alors que jub jubal jubbanti daa bokk ci bu ñu la tuumalee tuuma ju mën a yëngalum réew, nga ñëw génn leeral. Est-ce que tey xam nga ne lii bu doon ci réewu tubaab yi nga ko def, dëkk bañ na ma nga doon saboté, dëkk bépp ay màbbu, dëkk bépp ay wàcc ci tali bi. Parce que nag surtout dëkk boo xam ne dañ naan mooy deuxième capitale di Touba, Touba ñaari problème lañ am: ndox mi ñuy naan day manqué, ndox mi ñu dul naan sonal waa dëkk ba. Am ku ne la daa am ay scandale yu ci am te maa ngi ko téye, maa ngi xam nga nag li yoon loolu la bëgg. Maa fekkee ak maa gis, tribunal loolu la ñuy wër. Mais kii dane man maa ngi affaire yi téye ko. Waaw, yéen ngeen di ñëw di ubbi ay contre-feu fële, ay contretemps. Moo tax maa ngi jaajëfal presse bi, gis nañ affaire yi ni ñu koy defee. Li intéressé askan bi, askan bi bëgg a xam ci lañ focus, mooy ndox mi ak ñaari seex yi. C'est du scandale la. Bu port bi sax dañ koo tege à côté, parce que boobu ay millions la ñuy wax yooyu, mais bii ay milliards la ak sabotage dundu doomu aadama. Ndox da cee bokk, ñu ne la daa am ko koy saboté sa kër rek. Suñ la ne woon sa ndoxu kër gi am na ko koy saboté, mais da ngay dem ci yoon lijjanti ko, wala nga ñëw ne ki koy saboté kaay wan ma kan la, nga lijjanti problème am. Mais defe naa Fatima daal mbir mi leer na nañ ñi léegi, leer na, projet amul, jub jubal jubbanti amul. Léegi daal moom leer na nañ nañ. Léegi nañ wut beneen slogan bu bees bu ñu indil, parce que slogan yi ñu indi yépp dara amu ci. Nañu lijjanti lii daal moo gën, bu dee mën nañ koo lijjanti. Suñ ko mënta lijjanti nag, sénégalais yi jël ci seeni responsabilité, parce que nguuru transparence nag dara wur faa nëbbutu. Loolu la rek.
D'accord. Serigne mi ngi en route ba tey, ñu ngi koy xaarandi moom itam si li nga xamante ni rek moom moo di matinal bi. Alors tey jii ginnaaw moom bi mu génnee, ay plainte génn na, ay ñu ngi koy waajal. Bi mu génnee wax ba pare, société civile génn nañu, yenn ci ay opposants comme Bougane génn na, et cetera et cetera. Est-ce que foofu la kii bi nekk, nu mu tuddati, foofu la priorité yi nekk ko, on va dire?
Waaw, lii moom priorité la. Parce que tey jii Touba ngi nii dañu am problème. Parce que nit tey jii fi ngay dëkk, loolu c'est très important, parce que loolooy première chose sax. Ñu bëri tey jii ñoo ngi daw, li ñuy daw yëpp ci àdduna mooy naa am man fi ma dëkk ak sama njaboot, comprendre nga? Te tey ñu bëri amuñu fu ñu dëkk ndax problème mu inondation. Chaque année ñu perd ci ay milliards et des milliards. Nañ calculer Sénégal booba léegi ñaata la perd ci inondation, dafa bëri. Mënoo calculer rek état lu mu siy génnee chaque année, mais da nga siy calculer tamit impact bu muy am ci population yi. Ay Géejawaay, ay Gàddaay, ñu bëri dañ fa jóge woon, ñenn ñi demoon ci cité Tawfekh Yaakaar. Nga dem ci banlieue bi, ay Kër Massar, gis nga problème yi ñu am. Les Parcelles Assainies, Kër Massar. Te pourtant les gens ont investi des milliards là-bas, parce que ay quartier lëmb la, parce que ay unité la.
Nga calculer ay immeuble yoo xam ne nii, ay étages yu bëri yoo xam ne nii, nit ñi liñ fa jëloon rek investir ko ci xaalis yëpp dañ ko mujj perte ndax ndox mi ñëw na yàq na lépp. Nga gis maladie yi nga xam ne nii da koy créer. Donc inondation, c'est une question centrale tey jii. Léegi nag mënuñu am Sénégal ñu poser un débat, parce que Cheikh Dieng, il a posé un débat. C'est ça le véritable débat, c'est le débat du début du mandat de Diomaye, mooy débat wu inondation. Débat bi nag, Sonko moom moo njëkk a taxaw laaj ko, di laaj: mais ñun suñu 700 milliards yi, ñun fan la dugg? Tey jii tu as un DG boo xam ne il était au cœur du système, ñu dàq ko, mu ne la: ah yéen de, si dàq bi ngeen ma dàq juum ngeen, parce que man de dama bëggoon def lu baax, dama bëggoon def lu baax moo taxoon ma ne ah lii de man gisoon naa ko fi comme ay pratique, mais du ma ko nangu. Man dama bëggoon tey jii ma woo société yi nga xam ne gagné nañ marché, ma ne leen: eh, mënoo leen gagné marché bi yëpp, léegi da ngeen di wax ci marché bi lan ngeen ci mën a exécuter, ngeen exécuter ko. Leneen loolu ñu ci mënul exécuter, ñu jox ko ñeneen. Ba pare man dama gis ni lii ay irrégularité la, ndax man sama domaine la, jàng naa ko, xam naa ko, xam naa camion suuf bu nekk ci biir canal ñaata lañ koy génnee, xam naa ñaata ngay fay camion bi, xam naa ainsi de suite. Comprendre nga? Léegi nag moom mu ñëw poser débat boobu. Débat boobu tey dafa tax ñun en tant que sénégalais nga xam ne dañ doon toog di laaj mais milliards inondation yi fan la dugg. Tey jii loolu daf ñu jox ay piste. Léegi nag état bi moom dafa waroon ñëw appuyer pour transparence boobu. Moo tax tey boo déggee mais les organisations de la société civile, est-ce que Birahim Seck, est-ce que xam na Cheikh Dieng? Xamu ko amaana. Moundiaye Cissé, est-ce que xam na ko? Xamu ko. Peut-être Bougane ngay wax parce que homme politique la, peut-être ñenn ñi non Bougane, il non Bougane, peut-être ñenn ñi dañ jàpp il profite de la situation, mais c'est de bonne guerre. Il pose le vrai débat. Mooy tey ji débat bi lan la? Mooy diggante Cheikh Dieng ak Cheikh Tidiane Dièye, lu ñu wax ni si mbirum assainissement yi, si mbirum inondation yi, si mbirum problème de l'eau à Touba, mbir yi fa xew. Loolu tey ji dañ ko war a leeral. Léegi Ousmane Sonko tey mënul xaar ci contexte boobu tey mu ñëw di jéem a créer beneen contre-feu, di accueillir ay artistes wala di wax ci leneen loo xam ne nii amul sens, parce que on est dans le régime de l'actualité. Tey ji actualité bu taxawee rek, actualité boobu tant que jeexul, xanaa lu gën a amati importance wala xanaa ñu ne bombe am na fi, explosé na wala leneen am na, ñu soog a fàtte lii, soog a concentré aussi leneen ci loolu, parce que jéeye la. Mais accident yi yaa ngi koy dégg sax, ay accident, ay bakkan a ngi faatu, mais teewul débat bi moo ngi continuer di perdurer, te ça va continuer à perdurer jusqu'à ce que mu am lu leer. Bu leerul rek, ñoo xam ne faute bi ci état la, parce que état am na tous les moyens tey pour xam affaire yi nu mu tëroo. État tey ji am na tous les moyens tey ji pour xam effectivement Cheikh Dieng lu mu wax dëgg la wala du dëgg. État tey ji am na tous les moyens pour xam Cheikh Tidiane Dièye, est-ce que position bu mu jàpp dëgg la wala du dëgg. Te Cheikh Tidiane Dièye jusqu'à présent kenn dégg ko. Moo tax nga dégg comme benn journal comme Bës Bi ne neewul réponse bi ñu bëgg. Waaw, ne c'est pas parce que loolu la.
Parce que est-ce qu'une plainte doit vraiment.